Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma baadu, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mel na ginnaaw ñu sant Yàlla, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, ñu dellu siwaat rek ci gëj bi nga xamante ni gëj nañ ko jotaayoo ak mbokk yi ci seen émission bi nga xamante ni moom ngeen taamu, moom ngeen di safoo di seetaan aljuma bu ne, di Albayaan, ci télé bi nga xamante ni mooy seen télé, ñu gën koo xam ci la télé dans votre poche. Tabarakallahu, mu mel ni it di jéggaluwaat bu baax askan wi ñi ko doon xaarit, ñu ngi leen di jéggalu bu baax. Li ko waroon rek mooy jotaay yi ñu nekkoon, wàccaay yi ñu doon waaj boobu ba léegi, muy lu jëm ci wàllu élection yi nga xam ni day dellu ci doxalinu àdduna. Tabarakallahu, loolu rek moo ñu xawoon a gàllankoor, moo taxoon mënuñu ko woon tourner. Ba Yàlla dogalee it ci réew mi ñu nekk, ñu jàll ci élection yooyu la ci jàmm, di ñaan Mawlana subhanahu wa taala jàmm jooju Yàlla na ko gën di saxal saa su ne, Yàlla dolli jàmm ci réew mi, ndax ku Yàlla jàmmal kenn du la yab, ku Yàlla may jàmm di nga am lu ne. Tabarakallahu, kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm moomu. Mu mel ni it ginnaaw ba ñu génnee ci élection yoo xam ni ku ne xam na ni jàll na ci jàmm, jàll na ci démocratie, ñépp nangu nañ ci Yàlla dogal. Tabarakallahu, ngir xam ni rek réew mi réewum soppante la, ngir xam ni réew mi dañoo bëggante. La ñuy wax ni ñépp rek fenn benn buum lañu bokk, mooy buumuk suñu boroom. Kon nag buum boobule, tabarakallahu, nañ ci jàpp bu baax a baax a baax, mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yàlla suñu boroom day wax ni lu wuute yi bari bari bari, nañu fexe ba li ñu boole ñun ñëpp mooy moom suñu boroom. Nee na nañ ko téye bu baax a baax, nañu jàpp suñu boroom bu baax a baax, te bu ñu wuute, bu ñu am benn féewloo ci li nga xamante ni moo ñu boole muy diine ji. Ndax daana wax ni lan tado, yonent bi daana wax ni kenn du dugg aljana ci yéen xatta tu'minu. Nee na kenn du dugg aljana ci yéen lu dul da ngeen a gëm. Ñu ne ko mel na ni gëm de yomb na. Mu ni nag walan tu'minu xatta tahaabu. Nee nay tabarakallahu, du ñu gëm Yàlla mukk lu dul dañoo soppante. Yàlla it mel na ni yonent bi posé nañ ko foofu benn question, mu ni ko nan la ñuy def ba soppante? Mu ni leen ala adullukum ala shay'in ida faaltum tahababtum. Nee na ndax duma leen wax dara loo xamante ni tabarakallahu boo leen ko defee Yàlla dogal na di ngeen soppante bu baax a baax. Ñu ni ko wax ñu ko ya rasulallah. Mu ni kon afsu salaama baynakum, nañu fexe ba tasaare jàmm, seq jàmm, lépp lu fi mën di xew nañu xam ni ay détail la, bu jeexee ñu delluwaat ci jàmm ji. Tabarakallahu, yooyu noonu nga xamante ni moo ñu teewoon boobu ba léegi mënuñu woon a def li nga xamante ni mooy seen émission préférée di Albayaan ci aljuma bu ci ne ci télé bi nga xamante ni mooy seen télé, la télé dans votre poche. Kon tabarakallahu, dellu si waat nañ ci jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla wéyal liggéey bi ci jàmm. Ginnaaw ba ñu defee loolu it, tabarakallahu, li fi jot a xewit du ñu def lu dul di leen ndokkele, ndokkele Sénégal bi yépp ci ndam li nga xamante ni indil nañ ko fi. Tabarakallahu, di leen ci ñaanal bu baax a baax a baax. Loolu it buñ ci jàllee, waroonu ñëwit waxtaan ak yéen, te bu ñuy waxtaan ak yéen nag dañuy faral di ko delloo ci li nga xamante ni mooy xew-xewu jamono. Ku ne xam na ni tabarakallahu jamonoy léegi li ñuy tuddee xam-xam wala lu ñuy tuddee école mel na ni mu ngi bëgg a demee boor. Tabarakallahu, te bu ñu xamoon ni xam-xam wala jàng munoo am dara loo ko mën a weccee cim réew, ndax wax nañ ni réew munul développer, réew munul avancer lu dul dafa concentré wu ci njàng ndaw ñi. Te Dañuy wax ni wax ma yan jeunesse nga am tey, ma wax la say magi suba. Kon buñ la naree laaj ban jeunesse nga am tey, jeunesse bi ngay joxe mooy jeunesse boo xamante ni léegi bëgg nañu jàng, waaye ña leen yore war a toppatoo seenu jàng, ñoom la ñu gisul. Tabaarakallaahu, foofu dina xaw a poser benn question, parce que dañ daan wax naan maali shababi ida gada lam yajni min thamari almaarifi xayra kulla jana. Dañ daan wax naan ndaw mi toog, lan moo ko dal ba mu war a xëy dem uti xam-xam wala war a xëy dem jàngi, di toog di taxawaal? Waaye tey mel na ni ndaw ñi léegi ñoom ñoo bëgg a jug uti jàngi, waaye ba tey mel na ni ñi leen war a toppatoo ñu jàng ñoom ñoo des. Tabaarakallaahu, te it ku wax ci crise booba di nga xam ni xam-xam ba Yàlla waxee ni day wàcce ci kaw suuf nit, inni jaa'ilun fil ardi xalifa, malaaka yi dañ ko wax ni atajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dima. Malaaka yi dafa am kàddu guñ ko wax, dañ ne ko ndax yow suñu boroom da ngay def ci suuf koo xamante ni yàq ak jaxase ak tuur deret moo ko tax a jóg? Bu ko defee it Yàlla am na lum leen wax, dañu leen inni a'lamu ma la taalamuun, man de xam naa loo leen xamul. Ñu ni man xam naa loo leen xamul la Yàlla tontu malaayka yi. Ndekete yoo Yàlla bëgg na jël nit def ko mu doon nit koo xamante ni da koy xamal, def ko mu doon nit koo xamante ni da koy jàngal, def ko mu doon nit koo xamante ni day defar bopp bi, préparé ko ba nga xamante ni lu nekk dina ci mën a dugg. Moo tax dañuy wax ni nit ku ci nekk mën nañ koo tuddee xayawaan anima. Nit mën nañoo wax ni rab la, waaye fi mu wuuteeg yeneen rab yi mooy nit mooy alxayawaanul aaqil. Rab la boo xamante ni day xalaat, rab la boo xamante ni day jàng, rab la boo xamante ni day mën a utiliser ay xalaatam, day mën a utiliser li mu jàng. Moo tax Yàlla wax malaaka yi ni leen inni a'lamu ma la taalamuun, man de xam naa loo leen xamul. Ndax Yàlla dafa pare ngir wa allama aadama al asmaa kullaha. Li tax Yàlla wax ni xam naa loo leen xamul, ngir dafa jël nit war préparer toog di ko jàngal, ni ko wa allama, Yàlla suñu borom moo jàngal, moo xamal ki nga xam ni mooy suñu maam Aadama tur yi nga xamante ni yépp moom la soxla woon keroog. Kon tabaarakallaahu, Yàlla mi bind yonentu Yàlla suñu maam Aadama, xamal ko, ñëw wàcce waat ñu bind yonentu Yàlla Muhammad, lam ko njëkk a wax keroog ba mu koy lancer message bi, lim ko njëkk a wax mooy dañu ko iqra. Kon ba Yàlla di wax ak yonentu Yàlla Muhammad première fois ngir mu wax ak ñi nga xamante ni mooy société bi, war ngir mu wax ak ñi nga xamante ni mooy ñooy askan wi, dañ leen iqra, mooy jàngal. Kon képp koo xamante ni da nga bokk ci xeetu yonentu Yàlla Muhammad, li nga war a tiitaroo mooy jàng. Waaye it jàng balaa moo neex nga am toppatoo, jàng balaa moo neex nga am ñoo xamante ni ñoo la ci dimbali. Tabaarakallaahu, bu ñu gisee ni bu ñu waxee ni walladina utul ilma darajaat, Yàlla nee na gaa yi nga xamante ni ñoom ñoo jàng ak ñi jàngul mënuñoo yam, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo xas ba jàng ñooy ëpp grade wala ñooy ëpp point ñi nga xamante ni jànguñ. Tabaarakallaahu, xam-xamit dafa wuute, ndax dañuy jàpp ni ki nga xamante ni moo nekk ca école arabe ba di jàng rek, jàpp nañ ni kooku mooy ka nga xamante ni moo jàng, moo nekk ca diine ja. Te damay wax ni saa su ne al lughatu wasila, langage da di nekk benn yoon la woo xamante ni da nga ciy jàpp rek ngir mën a yegg fa nga bëgg a yegg. Ka nekk ci école français ba di jàng, kooku peut-être ca la muy jàng ci français ba wasila la boo xamante ni benn jumtukaay la boo xamante ni mën na ko cee dimbali lépp lu mu mën a xam ci lislaam wala lépp lu mu mën a xam ci diine, mu ngi koy xamee ci li nga xamante ni moom la jàng ci tubaab. Kon ki nga xamante ni moom la ñu bëgg a jàngal, nañu fexe ba buñ am benn problème boo xam ni dañ ko koy yàqal ci wàllum jàngam. Tabaarakallahu, ndax ba Yàlla di wax ak yonent Yàlla Daawuda ak Suleymaan, da wax wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman. Yàlla dafa wax ni man maa jox yonent Yàlla Daawud, man maa joxoon yonent Yàlla Suleymaan lu ñuy tuddee baatu xam-xam. Kon science dafa nekk loo xamante ni bu manqué ci dëkk, dëkk boobu kenn du ko séentu ci développement, dëkk boobu kenn du ko séentu ci avancé. Ndax dëkk boo mën di gis ñu avancé, day fekk ñu toppatoo li nga xamante ni mooy jàng ndaw ñi. Dañuy wax ni xale bu juddoo, li nga ko war a gën a mën a concentré mooy fexeel ba def ci xelum xale ba mu daal di bëgg li nga xamante ni mooy jàng. Ndax jàng boobu muy jàng moo ko mën a dimbali fii ci àddunaam, moo ko mën a dimbali fële ci àllaaxira. Tabaarakallaahu, Yàlla wax ni wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman. Moo taxit xam-xam gi mu joxoon yonent Yàlla Daawud, Yonent Yàlla Daawuda nekkoon koo xamante ni ku daan utiliser xam-xamam la, nekkoon koo xamante ni lépp lu jëm ci wàllu defar, créer, ci lu jëm ci wàllu matérialisme yi ñu gis nii tey yépp, moom nekkoon na koo xamante ni ku ci xereñoon la. Jàng boobu, boo xoolee yonent Yàlla Idris, li tax ñu tuddee ko Idris, nee nañu turam mu ngi nekkoon Axnuux. Nee na lu tax ñu tuddee ko Idris mooy ki nga xamante ni moo njëkk a jàng, huwa awwalu man darasa, mooy ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Idris. Moo taxoon ñu tuddee ko ko, ndax jàng gi nga xamante ni moom la daan def di ko xamle. Nee nañu sax ci l'histoire moom mooy ki nga xamante ni moo njëkk a xamle xam-xamu lu jëm ci wàllu ñaw. Nee nañu ci l'histoire yonent Yàlla Idris, ci lu jëm ci wàllu xam-xamu science bi ñu yaakaar tey ci àdduna lépp, moom bokk na ci ñi nga xamante ni moo ko njëkk a xam, moo ko njëkk a découvert. Kon mel na ni lépp loo xamante ni Yàlla jox na ko tey suñu yonent, nekkul ni loo xamante ni askan wi da koy soxla la. Kon yonent Yàlla Daawuda moomu nga xamante ni Yàlla dimbali woon na ko ci xam-xam ba lépp lu mu bëggoon ci li loxoom la ko daan defaree. Lépp lu mu daan defar da ko daan defaree ci loxoom, ndax njàng gim jàng, ndax jàng gim doon jàng ak dimbali gi ko Yàlla dimbali woon. Yonent Yàlla Suleymaan it, moom it Yàlla dimbali woon na ko ci xam-xam, ndax wax nañ ni yonent Yàlla Suleymaan bañ ko tànnloowee ñett yi, Yàlla da ko tànnloo ni ko: yonent Yàlla Suleymaan, ñett a ngi nii, jëlal alal a ngi nii ma jox la ba nga doyal, jëlal nguur a ngi nii ma jox la ba nga doyal, jëlal xam-xam mu ngi nii ma jox la ba nga doyal. Yonent Yàlla Suleymaan, keroog ba ko Yàlla tànnloo ñett yooyu, mu daal di tànn li nga xamante ni mooy xam-xam, jàng. Keroog ba mu tànnee xam-xam, nee nañ ko ci lañ ko waxee ni ko li nga tànn moo baax, moo tax ci lañ ko joxee alal, ci lañ ko joxee nguur. Kon mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla joxoon nguur goo xamante ni du ko jox kenn. Keroog nguurug yonent Yàlla Suleymaan ba àdduna tukki keneen du ko amaat, ndax moom bañ ko tànnloowee ñett yooyu dafa tànnoon li nga xamante ni mooy xam-xam. Kon jàng, keroog li taxoon Yàlla yonent Yàlla Daawuda ak Suleymaan taxaw, li Yàlla ni i'malu ala Daawuda shukran, nee nañu fexe leen bay jéem a def comme ni famille yonent Yàlla Daawuda daan def ak famille yonent Yàlla Daawuda nañ daan def, mooy lañ daan def, daan sant Yàlla ndax njukkal gi leen xam-xam bi leen Yàlla jox. Waaye it nan nga mën a delloowaate njukkal di sant te problème yi ngay dund amul kenn koo xamante ni moo nar a nekk ca ginnaaw di la ci dimbali? Ah, tabaarakallahu, ay ndawit bu ñu nekkee ci yoon wala góorgóorlu, ñi leen jiite ñoo leen war di bàyyi xel, ndax ka jiite ku ne xam na ni lépp loo xamante ni moom la ndaw ñi di jooy tey, yow la ñu yaakaar ni yow yaa leen ci mën a dimbali. Kon tabaarakallahu, message la boo xamante ni dañ koy lancé, di ko lancé bépp njiit, di ko lancé ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite ndaw ñi. Nañu gestuwaat ndaw ñi, nañu gestuwaat ñi nga xamante ni ñooy yaakaaru ëllëg, nañu gestuwaat ñi nga xamante ni ñoom la réew mi yaakaar, nañu gestuwaat ñi nga xamante ni bu réew mi jaaxlee ci ñoom lañu nar a dellu ëllëg, mooy xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara yi di jàng, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci école yi di jàng. Ñii ku leen dimbali, ñii ku leen dimbali, seen dëkk wala dëkk bi nga yaakaar dina yegg fu ne ci réew mi, ndax jàng mooy yeggale nit fu ne. Waaye jàng it bu amee gàllankoor, da ngay jàpp ni dëkk boobu waragul aw ci yoon woo xamante ni mooy yoonu développement. Tabarakallahu, dañuy wax ni bu Yàlla ne iqra bismi rabbika alladi xalaq, muy tur bi nga xamante ni moom la njëkk a joxe, muy xam muy jàngal. Ñu ne yow booy jàng, fexeel ba bul am benn gàllankoor, jéem a la jàng ba xam li nga war a xam, ndax boo demee ba jàng ba pare, Yàlla dani iqra ak iqra. Kon iqra wa rabbukal akram, nee na it xamal ne teraanga buy mën di am ci àdduna, sa borom moo moome teraanga. Kon booy jàng, jàngal lekk, ndax sa borom ëllëg yom ëllëg boo demee ba pare jàng mu daal di lay suturaal. Kon i'malu ala Daawuda shukran. Nee na it lan moo tax ñun mënuñoo delloowaat njukkal, delluwaat di sant comme ni ko famille yonent Yàlla Daawuda daan defee? Ndax famille yonent Yàlla Daawuda bu ñu musaana jaaxle dañ daan sant Yàlla saa su ne. Li tax moo taxit Yàlla ni kon nit ñi dee leen bàyyi xel. Waaye it wa qalilun min ibadiya shakur. Li ci am solo it mooy néew na léegi jamono ji ñoo xamante ne ñoom ñooy delloo njukkal Yàlla. Waaye nag dafa am lu ñu tuddee ashakur ashakir. Shakur mooy ka nga xamante ni bu Yàlla defee teraanga mu sant, bu Yàlla deful teraanga mu sant. Waaye shakir mooy ka nga xamante ni bu Yàlla defee teraanga mu sant ko, waaye bu Yàlla deful teraanga mu jàpp ñàmburam. Waaye nag boobu baaxul. Li gën kay boobu baax na, waaye ba gën mooy bu la Yàlla defaleeg bu la ndax Yàlla xañee nga sant ko, xam ni moom moo moome lépp. Tabaarakallahu, ci jàng boobu ñuy wax Dañuy dem nañ sax ba ci ngëneel bi nga xam ni jàng am na ko ci wàllu xam-xam, ngëneel bi nga xamante ni wala valeur bi nga xam ni, njariñ bi nga xam ni xam-xam am na ko, muy ahamiyatul ilm. Wax nañ ni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wax nañ ni ka nga xamante ni moo jël ab yoon, jàpp ci benn yoon ngir lan? Uti li nga xamante ni mooy xam-xam. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, ñu ni kooka yoon woowu mu jël, Yàlla suñu borom mu ngi koy dimbali, Yàlla suñu borom dina ko suturaal, Yàlla suñu borom dina ko teg ci yoon wi nga xamante ni mooy yoonu baax wi, dina ko teg ci yoonu teraanga fii ci àdduna, dina ko teg ci yoonu teraanga fële ci àllaaxira. Moom mooy li nga xamante ni salaka sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Kon bépp xam-xam bu ndaw ñi di uti, nañ leen ci dimbali balaa ñàkk di am, ndax bu jàng ñàkkee ci réew, mel na ni dañuy delluwaat ci crise, ndax jàng mooy li nga xamante ni moo mën a régler crise, jàng mooy li nga xamante ni moo mën a régler pauvreté, ndax bari na loo xamante ni mu ngi am ci dëkk, mu jëm ci wàllu chômage bu bari, mu ngi jëm ci wàllu pauvreté. Lépp li koy indi mooy ñàkk a toppatoo li nga xamante ni mooy jàng ndaw ñi. Tabaarakallahu it ñu delluwaat xel bu baax ñi nga xamante ni def nañ seen temps bi yépp jàng ba pare, ñu gën leen a joxaat gëdd ñi nga xamante ni ñooy delluwaat di sàmm ñi nga xamante ni ñooy jàng. Te it danañ wax ni qum lil muallimi wa fahi tabjila kaadal muallim an yakuna rasulan. Dañuy wax ni kenn ku ci nekk booy dox, boo gisee ab jàngalekat wala boo gisee ab professeur koo xamante ni mooy jàngale ba tax lii lépp xew, wax nañ ni daanañ jug leen ngeen teral ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi, jug leen ngeen respecté ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi, ndax kaadal muallim an yakuna rasula. Nee nañu professeur xaw tuuti rek mu daal di taxaw fi nga xamante ni mooy place prophète, ndax prophète mooy ka nga xamante ni moom mooy jàllale message ak Yàlla. Waaye Yàlla yonent, jàngalekat yi wala borom xam-xam yi, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo war a taxaw jàllale message bi nga xamante ni mooy message yu yonent bi. Kon bépp langage boo xamante ni ñu ngi la koy jàngal, na nekk langage boo xamante ni yoon la rek pour nga dem jëli li nga soxla ci sa wàllu àdduna, ngir nga jëli li nga soxla ci sa wàllu alaxira. Kon parce que munoo ni li Serigne Cheikh di wax ni munoo ni man àdduna Yàlla laa bëgg ba pare ni man bëgguma àdduna. Nee nañu boo nee Yàlla laa bëgg rek, foog nga bëgg àdduna ba pare, ndax Yàlla moo la jox wàll ci àdduna. Moo tax li Yàlla wax ni wabtaxi fii ma aataaka Allahu daaral axira. Yàlla nee na defal lépp loo mën di mën, defal lépp loo mën ci sa alaxira. Waaye it ginnaaw ba nga mëne, ba nga defee lépp loo mën ci sa alaxira, bul fàtte mukk wala tansa nasibaka min addunia. Nee na bul musa fàtte mukk sa wàll ci àdduna. Xamal ni àdduna Yàlla dala fee jox cër, xamal ni àdduna Yàlla dala fee war a jox teraanga, góorgóorlu ci loola ba bu ko fàtte benn yoon. Waaye nag ci teraanga jooju di la Yàlla di jox, wala ci xam-xamu àdduna jooju di la Yàlla jox, xamal ni ci nga war a jaaree pour mën a uti li nga xamante ni moom mooy alaxira. Dañuy wax ni alaxira soriwul, fii ci àdduna nga ko mën a defaree, fii ci àdduna nga ko mën a xamee. Moo tax ngay gis ñoo xamante ni moom mooy borom xam-xam yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy xalaatkat yi, li Yàlla wax ni yu'til xikmata man yasha. Yàlla nee na man maay jox sagesse ku ma neex, mooy koo xamante ni fu mu waxee ñëpp diglu la muy wax, koo xamante ni fu mu waxee rek njëriñ la. Yàlla nee na loolu man maa koy jox ku ma neex. Waaye nag képp koo xamante ni jox naa la ko, wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathiran. Yàlla nee na képp koo xamante ni jox naa la loola, jox naa la li nga xamante ni mooy sagesse, wax kàddu gu neex, loo wax ñëpp mën koo dégg, loo wax mën ñëpp mën cee jariñu. Yàlla nee na ku ma jox loolu, xamal ni faqad utiya xayran kathiran. Kon tabaarakallahu, bu la Yàlla dimbalee nga bokk ci loola, dañoo war di góorgóorlu ngir mën a fàttaliku bu baax, ngir war a mën a góorgóorluwaat ci suñu àdduna. Ndax dañuy wax ni boo demee bay ñaan naan yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma àdduna gu jag, maa ngi lay ñaan nga may ma àllaaxira gu jag. Te àdduna gu jag nag nee nañu bokkul, mënul nekk lu dul loo xamante ni Yàlla suñu borom dala ciy dimbali. Bu ñu waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ummi, mooy koo xamante ni ummi mooy koo xamante ni jàngul woon, boo ko joxoon sax turam mënu ko woon a bind. Dañ ciy nettali benn anecdote boo xamante ni xewoon na keroog ca sulxul Xudaybiya, keroog ba yéeféeri ñëwee daa di am lu ñu bëggoon a siñanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog mel na ni yonent bi dafa bindoon ci leetar ba comme ni ko Ali ibn Abi Talib moo ko bindaloon, da ko bindaloon ni ko bismillahi rahmani rahim min Muhammadin rasulillah. Keroog ba yéeféeri ñëwee dañ ni ko ah, ñun xam nañ bismillahi, ñu d'accord nañ ni ñu ngi tàmbalee ci turu Yàlla, mais xamuñu arrahman arrahim.
Kon nag kooku xamuñu ko, kon nañ ñu ko baal. Mu ne yonent bi ni kon Ali effacé ko. Ali ibn Abi Talib daal di koy effacé. Keroog ba ñu yeggee ci min Muhammadin rasulillah, ñu ne ko ah, bu ñu xamoon ni it Muhammad mooy yonent Yàlla bi, duñ fi jot détail bi du yàgg. Kon nag ah, ñun loolu ba tey moom la ñu d'accordul. Kon yonent bi ni comme Ali, comme que dañoo nekk ci defar, bu ñu yàq benn yoon, nañu supprimer li nga xamante ni mooy rasulullah. Ali keroog ci la taxaw ni ah, man yonent bi dina ma tiis lool, ma daal di supprimer, ma daal di effacer li nga xamante ni moom mooy rasulullah, mooy yonent Yàlla bi. Yonent bi ni ko Ali, jàppal sama loxo. Ali daal di jàpp loxo, mu ni ko tegal ma sa baaraam fi nga xamante ni fa lañ bind rasulullah, nga wax ma ko, ma daal di koy effacer sama bopp. Kon kooku mel na ni jàng mënu woon a jàng, mënu woon a liir, waaye loolu njukkal la woon boo xam ni suñu borom da ko ko defal ngir ñi mu dëkkandoo, ñi mu dëkkal yéemu ci moom, xam ni yonent bi li muy def, bu fekkoon ni dafa jàng ba mu ëpp, bu waxee waa Màkka yëpp dañ naan ah, kii de lim jàng rek lay topp di ko répété. Waaye bu yonent bi taxawee wax xam wax alquran joo xam ni ñëpp, Yàlla sax nee nañu ñoom waa Màkka yëpp bu ñu dajaloo woon muy ñëw indi kàddu gu mel noona. Kon bu ñu daje woon ñoom ñëpp ngir bëgg indi lu mel noona, nee na ñoom mënuñu ko indi. Moo tax yonent bi Yàlla def ko noonu. Moo tax mu ne ko kon yow yaa Muhammad, wa ma yantiqu anil hawa. Muhammad mooma mooy ka nga xamante ni du waxee ci bànneexu bakkenam, lu mu wax rek xamal ni Yàllaa ko waxloo. Waaye it moom Muhammad moomu moo ñu delluwaat xamal ñu nit ñi, yéen ñi nga xamante ni yéen a topp seen sama ginnaaw, da ngeen a war a jàng, da ngeen a war a xam. Kon talabul ilmi farida, jàng wala sàkku ji xam-xam ci école yi wala ci daara yi, lépp farata la. Xale bi bu juddoo lañ ko war a njëkk a tàmmal mooy jàng. Kon nag gàllankoor nag warul am ci ñi nga xamante ni ñooy suñuy autorité. Ah, tabarakallahu, war nañoo delluwaat bu baax, gestuwaat ngir xoolaat ñi nga xamante ne ñoom la ñu bàyyi ginnaaw. Metti na lool ngay xëy war a préparer li nga xamante ni mooy bac, wala war a préparer BFEM, wala préparer li nga xamante ni moom mooy entrée en sixième wala certificat, ngay dem ñu lay téye, wala ngay dem ak dikk, doo am benn dem, doo am lenn loo xamante ni war nga faa mën a jëlee, loolu ay mbir yoo xamante ni mu ngi ci am, yoo xamante ni mën na ñàkk ci bu leen autorités yi dimbalee. Moo taxoon tabaarakallahu ñu ni it suñu waxtaanu tey bi, balaa ñuy delluwaat ci suñuy waxtaan nañ ko daan defee ci kàddu diine ji, nañu fàttalante waat ak mbokk yi ci li nga xamante ni mooy wàllu xam-xam ci côté yëpp nag. Man moom xam-xam moom wax dëgg du ma ko tënk ci wàllu làkkum arab donc, ndax dama jàpp ni làkkum arab luxa la wala langage la boo xamante ni comme ni français doonee langage, comme ni anglais doonee langage. Waaye nag arab li tax mu doon spécial, ndax ci la Yàlla wàccee li nga xamante ni mooy alquran, ci la Yàlla wàccee, ci la Yàlla yónnee yonentu Yàlla Muhammad. Waaye it beneen làkk bépp boo mën ni jàng, na nga ci góorgóorlu, ndax nga fexe cee xamee ca àdduna, fexe see xamee it li nga xamante ni moom mooy alaxira. Loolu la ñu waxoon ni kon balaa ñuy delluwaat ak mbokk yi waxtaan ak yéen ci wàllu diine, ñu waxtaan ci lii nga xamante ni moo fi jot a xew ci addu ci jamono, mooy crise bi nga xamante ni scolaire école yi ñu ngi koy dund. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla taxaw, Yàlla dimbali leen ba ñu mën a delluwaat ca nañu nekkee woon, ndax moom la ñëpp yaakaar. Jàng rek la nit ñi yaakaar. Boo jàngee Yàlla dimbali la, boo jàngee it def na nga war a def, def ko rek te Yàlla tax. Yàlla nee na man maa lay taxawu, xamal la sax loo xamante ni keneen xamu ko woon. Tabaarakallahu, loolu la ñu waxoon ni nañ ko fàttalanteeg mbokk yi ba aljuma dellu seet, ñu delluwaat ci suñuy kàddu diine, ñu delluwaat ci suñuy kàddu waxtaan yi nga xam ni moom lañ fi daan def, ànd koog télé bi nga xamante ni mooy seen télé, la télé dans votre poche. Di ko ñaanalit moom it Thiapro, Yàlla dimbali ko bu baax a baax a baax, lépp lu mu ci ut Yàlla taxawu ko ba lépp lu mu ci bëgg mu mottali yéeneem, incha Allah, ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw yépp di leen di ko jàppali. Tabaarakallahu, kaddu gaa ngi noonu, ñu yemale ko foofu ba beneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.